Bu ñu nee salaamaaleykum ngeen génn seen taatu bataay rek génn. Yéen a lañ leen sant Yàlla. Waaye dama laa gëj lu nga ñëw sama Kazu Rajab bi.
Ñëw naa Kazu Rajab bi.
Ñëwoon nag yow soxor nga de.
Barke Serigne Saliou ñëw naa.
Gisuma la.
Billaay dama la mais Guy gi maa ngi moom ñoo doon coordonné, ñëw naa.
Ñi ñëpp xàmme naa leen. Ah.
Billaay Kazu Rajab bi, félicitations encore.
Merci beaucoup.
Neexoon na trop.
Merci.
Mais bëri na coow nag.
Waaye coow li nag sant Sëñ Fallou rek.
Coow la kay.
Ah.
Ku baas am coow. Ku def lu baax am coow.
Dëgg la.
Kuy sant da ngay am coow.
Dëgg la.
Cheikh Béthio ma gënoon a fort te da daan am coow.
Waay wax nga dëgg.
Déggoo ñu naan déggoo kii li mu woyoon.
Waaw.
Nu doxal te sant ko nag, kooku li mu woyoon daan ne xaw ma sax, xamatuma sax lu mu woyoon.
Waaw, dina ma rey. Mais au fait loolu est-ce que du yàq sa diggante ak dara ak ñoom Zarba ak keneen ki, surtout borom rasta yi moom?
Waaw.
Kooku lañ ci gën a coow, donc non ay kii dañuy waxtaan, kii dañuy waxtaan. Loolu est-ce que du yàq dara seen diggante yaa ak ñooñu? Ah.
Non, non.
Ah.
Non, non, du ko yàq.
Léegi nga ñëw.
Du ko yàq, du ko yàq.
Appelu waaw, mais bàyyi ñu posé question.
Bàyyi ko, bàyyi leen ko.
Waaw, mais ñu rek yow bu ñu wax lu ñuy def, suñu liggéey la ñuy def.
Suñu liggéey la ñuy def, bu ñuy wax.
Nga ñëw ci appelu ki nga xamante ni mooy Yaa Awa. Sa diggante ak Yaa Awa, lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, Yaa Awa nekk ku baax rek, ndeysaan, doon jàmbaar di def li Maam Ndiaye di def, ndax dama koy gis ndeysaan bu kas kii jotee, nu mu tuddati, appel, day takku ba dëgër di berneel gan yi, di def yu baax. Man tamit may def lu baax, gis ko mu nekk nit ku baax, moo tax genre yi bu ñu wootee da nga ciy sawar pour ñëw ci.
D'accord, nga ni Maam Limaamu da nga ko géntoon, est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci bés?
Non, loolu moom du ma ci wax.
Moo aaye tey de.
Billaay du ma ci wax. Yow wuy ma, dama defal ma ne sama veer oto bi, du ma ci wax na wax dëgg Yàlla. Gént naa ko, leer naa leerul, Sénégalais yaa ngi critiqué, ñoom la rek. Ñoom du ñu gis ku baax, du ñu dégg ku baax. Man damaa baax, damay gis ku baax di dégg ku baax. Ñoom bu ñu d'accordee baax na, bu ñu d'accord baax na. L'essentiel daal laay laay rek laay topp.
Laay laay.
Ñun yow rek la ñuy topp.
Ci loolu yow.
Waaw moom.
Ça va, yaa ngi ci jàmm? Laa yéen rek laay topp jamono ji, laa yéen.
Badou.
Waaw.
Ok, bismillah.
Ah, wóor ñu.
Du ma ko defar, nii laa koy bàyyi.
Non, kenn du la laal foofu, baax na.
Nii laa koy bàyyi, journaliste bi li mu garaawee.
Yow yaa gën a garaaw ñëpp, yaa gën a garaaw journaliste yi yow.
Journaliste yi sañ ngeen.
Ah, gis nga. Laay laay.
Laay laay rek tey moom. Tey moom laay laay rek. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Da nga koy may mu
Ça va, na ngeen def? Yéen ngi ci jàmm? Ci loolu yow. Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ma sonal de. Maa ngi may dara laa si.
Waaye seen toogaay jekk na de. Lu ci waay man dara nag.
Maam, da ngaa xew nag ndeke.
Sama xew ngay laam-laamee. Sama xew.
Wuy leen ma comment soxna si, may la ñu jàll, dañuy jàll. Waaw, baax na, benn comment sànq ba léegi ñu ngi koy rafetal, n'est-ce pas? Nañ ko rafetal rek, moo ëpp solo.
Waaw, nee na foofu du sori ba am benn problème. Waaw, Mame Diarra taxaw na sama ginnaaw.
Ubbil leen ñu jaar ñu dem. Jàmbaar, nañ bàyyi yoon bi, s'il te plaît waay.
Man mii sa doom maay wax ak yow.
Mu ngi ci mami.
Jaajëfati.
Maa ngi lay toog rek.
Am nañu ndam, amati nañu ndam. Am nañu ndam, Mam Seyde Ba.
Waaw, moo gën, waaw.
Mais waa ji nga boole noonu moom moo ñu def par quatre.
Xoolal, bàyyi leen.
Loolu moo gën.
Moo gën.
Da ngay dem toog ne ñoom ñu fekk la fa.
Seize moo fi amul.
Waaw, dama dellu fee nag.
Incha Allah.
Ñu fekk la fa. Ñoom ñu ngi ñëw, waaw.
Soxna Jama, gis nga ko. Soxna léegi la ñëw, léegi la dugg, léegi. Léegi ngay door a dugg.
Waaw, fu ma demaat.
Non, man damay door ba
Boole seen doole, boole seen xel.
Baax nga gore. Baax de, baax de, xam nga ne
Ay waxi rëy mu lay muur.
Yaa avancé ko.
Waaw, surtout loolu.
Loo ci teg mu nekk ah jo doo taxaw ci loolu nag. Premier jëkkër day foo de jooy.
Non, yow ñi waaj a mariage foo ne?
Ah. Jël leen loolu. Jël leen loolu, jël leen loolu. Jël si yaa ngi ni sama nekk. Madame X, def leen madame X rek, bu leen ci yokk dara. Bu leen ci yokk dara, madame X rek.
Ani Adja.
Thaïlandais, Thaïlandais.
Ba sab ay tey.
Ñëwal, waaw. Ah, jaar. Du dëgg.
Ah, ay Sénégalais lañ.
Waaw, sëy lañ am ci ginnaaw kon ñu bàyyi noonu lay liggéey pour si ginnaaw. Ci ginnaaw lay dugal ñu toog.
Waaw, loolu lañ war.
Su fa mu ngi doon dugg si. Sa xarit.
Ani Adja, wol ma Adja mi toog nii di wax léegi. Wol ma.
Adja Fane, eh.
Non, ani.
Sëriñ. Ay Sëriñ. Ñoom Sëriñ ñaar.
Adja.
Yaa Omaro.
Lan moo tax dafa am ñeneen ñu téye?
Non, non, bàyyi woo naa ne ñu ñëw. Waaw.
Pardon.
Voilà, ñëw ni. Fan la ko teg? Ñaari Sëriñ, ñaari xajul si.
Ankay am na bu Waaw, am na bu xaj ne si ginnaaw.
Non, yaa ma laaj ñaar.
Ñëw leen toog.
Alors, bàyyi ma.
Am na bu xaj si biir ak ci biir.
Wala Papa Sow.
Tegal benn bi ne rek, xoolal kii fi mu taxaw ni ci ginnaaw nii.
Waaw.
Am na yaa xaj na sa ginnaaw.
Ñëw.
Waaw.
Ñëw leen.
Yaa aw mooy génn sa jël. Waaw, baax na. Waa ñee duñ ñëw.
Ñëpp ñëw nañ.
Waaw, léegi ñëpp ñëw nañ. Léegi loo bëgg? Waaw, léegi nag.
Ñëpp ñëw nañ.
Yéen ñëpp ñëpp ngeen. Commencé ñeneen ñi bu ñu xamulee ñu jël ci yéen.
Su ma sañoon dañuy xaar tuuti ba gars yi pare ñun. Directeur.
Ñoom
Commencé nañ. Ah, ñu ngi ci biir.
Xam ñeneen ñi ñu Woo naa leen de, woo naa leen gis
Dañ ñu ne ñu dugg par groupe.
Déedéet, wax naa ne loolu amatul na ñëpp. Bàyyi Seydi, waxal ñu ñëw ñu jëlandoo benn yoon. Bu ko defee kii mën a recevoir ay gan. Xaaral, Baye Seydi mu leen di jël. Yéen ñëpp jël leen. Fii mënuñu ko fi programme wuñ ko. Ñoom buñ lay loué sax yu taxaw la lay loué. Ñoom laa maa ngi leen di wax koy woo, kii mu ngi koy woo pour mu indi vente bi. Bu ñu amee ñaar rek baax na.
Ci loolu nag allo gis la.